Doom ja jàll Fuuta Tooro ñoo dellu rey almaami Abdu Buukar Ahmadu Seyxu, jàpp Abdu Xaadir, jàpp rakam almaami Ali Buukar, yóbbu Gabon doom jan ka puutar. Ñoo génne Alburi ek Samba Ceeraaw fugra seen penku ne leen ma waawaaw wuy Kajoor yi fi nekkoon ci baawan ñoo leen toxal xëy taxawal Tiwaawan. Raatale doomi bu rewoon fa Saalum, raatale Siin Gànnaar taxaw na maalum. Sëriñ si wan diggante Waalo ak Njaambur ñu jàpp leen nag kenn defatul ab jaambur. Ay na sëriñ Makka Baraama xaali ñoo kana cas te moo rawan kuy xaali setu Maxtaar nu be mi sencoon Kokki Ahmadu Amina te ñoo ka sanki. Nan jéema daddu àdduna ak bonam gi te xam ne waa jaay waay ayam gi duniyaay tiisu gaay jëm ci Yàlla tey àjjana yéefari weddi Yàlla. Ku weddi seet nag Ahmadul Mbekkiyu bam la doon Muhammadul Mekkiyu noon yee génne gi Mbakke bari sandarma yaa ngi ko naan Ndar ngay jaari mu jaari Ndar muy bëgg a mel ne daarom ñu daldi ko jawax nag mu dem Ndakaaru soo xale me it yaari guri Ndakaaram ba dégg wax ji mbar meex nga waaru. Isa shakartu sharika almabita wa sharika lamira wa sabuta tarat ila jaadi bil armai nafsi walakin sabba anil maayi. Noon yaa gene foofee yóbbu galwaa mu sax juróom yaar dem ca galwaa dem na Kunaakiri ba dem maa yomba te musta yox yox ba del si Tuuba kanoog fetal ak karawaas ak jeesi di tee Sëriñ Tuuba di way ci neesi mu ñëw njob kar ci boole mbaaxaan ci kay tuma lépp doon caaxaan ngal doore Bamba du morom kàccoor gaaxi tukkal kenn du ko perngal mboccoor yan bañaan xut bi ak lab daali te atte nañ ko moo ko raw gaaña dëngañ di wey tawatul balaaya surutul xewaani laam ci laaya. Sëriñ si naaxi lañu Bambay keemil bari yëpp suq lañu Bambay kaabal. Man shakka bi saari kebal yu jaribu wa man jaribu abi taqarubi xandeeru kub dërëm ak kub dinaaru ñooyam fa daam te du may dinaaru. Bamba kumal mooy doonay rasoolu moo ñeme mooy kenn ku ci mbooloo fa xiilaru buru jin ka alfin waru baalfin qiimatan kawfin muhammadun fardun yafooqa tasniya wa faaqa jaman wal udaay maxniya. Sëriñ bi cam soo ca qiyaas mu yees ko te moom palaas bu ko wotoon mu fees ko. Sëriñ bi ay lëf ci desem la ñeddel Cheikh Anta moo tax nu ooni far ko randal kundanu sayir wara ñedd beetin sayir balaa maa taxu am beetin ku yëpp di xiiba kamar saax mbaami na ngo guddee mbaari fete luñ taamu. Jaaraama maam si xamta yaa gëm Bamba yaa taaru yaa tabe te gëm yoneen bi yaa jaka bab si mbir ci seen askan jébbal Sëriñ Tuuba.